Wax ji du gudd, ndax li ci ëpp solo rek mooy màggal gi moom li ñuy wax maarifa la, nekkatul nakira. Adduna sépp xam nañ ko, weesu na Sénégal. Bis la boo xam ne bis ba Serigne Touba doon liggéeyali boroomam, jóge fi ci wéet ak jom ak ko fit ak xam lim ñu bëggaloon moo tax mu dem ay at yu baree bari ba suñu borom ci 1918 ci li gën a wóoru ci la sëriñ bi xëy wax ne nattu yi ko daa teg, ndax daa def at mu jot nattu yi saa su delsee nu mu tolloon rek dañ koy fulaat toll mu toll noonu. Bu mu agsi ci at mu jub nag suñu borom xamal ko ne ko nattu yi jeex na ak paye ci des. 1918 nag ci la sëriñ bi xëy wax na bis boobu bii kat maa ngi ñaan képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bu agsee nag ma ci sant la Yàlla, bu ci waay xeeb dara, bu ci waay yéem dara, li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem. Loolu moo indi bis bi tey. Bisu feet la, bisu ndam la, waaye bisu victoire la itam. Kon bis la boo xam ne la ci Sëriñ Tuubaa waxoon rek, waxoon na ne bis bi de soxna Aminta Amar yaay Sëriñ Moustapha Massamba ak Sëriñ Mamoor Mbacke mi fi nekk moo ko daan nettali. Daa wax ne sëñ bi de ci njaareem waxoon na ne sama bis bii de danaa dem ba la fay teew ci la fay li fiy teew ci mbooloo ku dul man mi ko woote ak Yàlla suñu yoon mu bind jaam yi doo xam lim ba. Te gis ngeen màggal gi ni mu yokkoo, ndax ci at yi ñu ko njëkk a woote boo matu sax 10,000 nit daanaka wala 20,000 nit. Kon bu demee bañ ne màggal gi ne ëpp na 5 million, looloo ndaje mu ko ëpp ci àdduna bëreetut. Kon ndaje la moo xam ne li muy jariñ bari na. La ci jiitu nag mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla it mooy li ci Sëriñ Tuubaa santaane, ndax lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Kon li ci Sëriñ Tuubaa digle mooy li ci ëpp, waaye li muy jëriñ nit ñi bari na, ndax bokk na ci li gën a dëgëral benn réew mi, nga xam ne li ñuy wax ay xeet ak yu ne demee nga koy dégg ci yeneen réew yi amul Sénégal. Loolu màggal bokk na ci li ko gën a dëgëral. Li yi ci sotti yi ci wàll si yëpp nag daa dem ba agsi ca mooy wàllu koom-koom mi, ndax xam ngeen ne màggal Tuubaa bu agsee fu mu fekk économie.